Seen nekk ndax yërëm gi leen yërëm ak ñëwant gi leen yërëm. Mu dellu jéggal ñett ñi nga xam ne nit ñi bàyyi nañ leen woon leen gannaaw ba suuf xat ci ñoom ak nu mu yaatoo, ba seen bakkan xat ci ñoom, ba ñu dem ba wóor ne amul boo dayee jóge ci Yàlla fenn foo delluwaat lu jëm ci Yàlla. Mu dellu yërëm leen, baal leen. Bu yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa kunu ma'a saadiqin, yéen gaa ñi gëm Yàlla ragal leen te ngeen di ànd ak way dëgg ñu toujours. Mu daal di génn Kaab bin Maalik dëgg gi mu waxoon yonent bi. Mu ne muy waa Madina, mu ngi leen wër ñëpp, amu ci kenn koo xam ne am nga kan yonent bi Yàlla bi lu béréb tiis tiis, lu mbir rëy rëy rëy, nga di ko def ko. Mu bëgg seen bakkan ba fab seen bopp gënal ko yonent, maanaam gënal seen bopp ci lu neexul ci yonent bi ci leen xarit. Loolu li ko waral mooy du ñu mar ci yoonu Yàlla, du ñu sonn ci yoonu Yàlla, du ñu daw ci yoonu Yàlla, du ñu dëgg dëgg waaye boo xam ne naqari na yéefar yi, lu ñu dundal nañu ko mu di yuux. Du ñu dundalee, du ñu yëkkati seen alal def ko ci Yàlla, muy lu néew muy lu bari, du ñu soobu aw xur, du ñu yeegu tund, lu ñu dundal nañu ko mu di yuux. Ba nga xamee wax na loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónnee ne nañu jëlal ñett ñi leen. Dañ waa takk fa tam dawal jëm ci Kaab ibn Maalik. Mu ne waaye waaja taxaw ca kaw montagne ba baatam jiitu na ko fii. Mais ba mu agsee, yére yi ma soloon aw moon lu dul moom, ma ñu ko jox ko ngir bëgg. Ma daal di waaxu wuti jàkka ja, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog. Mu ne bu mu agsee fekk mu bëgg ba, ndax daana def xamoon nañ ci moom xar kanam waxtu mu bëggee day mel ne daggitu weer bi. Mu fekk mu bëggoon. Mu ne ma bëggal ci ne bis bu gën ci bu jaar ci yow ba nga juddoo la mooy tey. Saa yi daal di gën a wax dëgg, dëgg lu mu metti metti wax dëgg rek. Kaab ibn Maalik nee na dara ne wax dëgg rek. Mu ne dëgg boobu mu daal keroog laa xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dëgg moom wax dara lu dëgg, loolu wax dëgg lu dëgg. Kaab ibn Maalik nag ku ñu xamoon la, shaa'ir la woon bu doy waar, bokk na ci ñi nga xam ne ñu gën a dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen lamiñ, shaa'ir la woon ci seen garab, ndax fekk na xare yu bari lu dul xare Badar la ko ci woon, te boobu xamuñu woon ndax daañu xare wala déet. Ñetti Seydina Ousmane bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci bi ñu ne rey nañu Seydina Ousmane ci sulhul Hudaybiya, ndax xam ngeen ne sulhul Hudaybiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw la mu njëkk a yónni jox ko gëléem, ba mu demee dañu waree gëléem la. Faalewaale bi mu dikkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gëléem. Waaye teewul bi nga xamee ne yéefar yi da ngeen a yónnee 50 nit, ne na ngeen fexe ba bu ngeen demee, bu ngeen leen songee, ngeen fexe ba teqal ci ay nit, indil ma ci ñuy ànd ak Muhammad kenn ñu rey ko, wala ñaar ñu rey ko, wala ñett, wala ñu mën a toll. Ñu seen bopp far saaba yi jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a jéggal, waaye ñu leen. Yonent bi ne ko jàpp mu ngi la dem dimbale nit ñi yéefar ci Uhud bi nga xam ne dem nañ dem xaañ ko, dox gan muur ko ba mu daanu rek, ba Ali ibn Abbas ñoo ko yëkkati. Loolu lépp teewul ba xamee ne ñaan ko ñaan Yàlla leen dafa ne déedéet, ñaan ne suñu borom yónni ma ngir may yóbbu la may ñaanal kenn lu dara, ma yónni may yónni leen ci jullit ñëpp. Suñu borom jéggal leen dañoo xam rek, kon yemul ci jéggal leen rek, waaye mu ñaanal leen ci jéggalu Yàlla. Mu di jikko yoo xam ne bokk na ci li Yàlla wala ñu war ko ci jullit. Li ci nekkoon xare Tabuk doy na waar loolu, xare Xandaq ñëw gën a di ko doy waar. Ndax xare Xandaq waxoon naa ne waa Quraysh ñëpp ak giir arab yi ak mboolem luñ yëwoo fekk na boobu giir Banu Qurayza ñoom dañoo defoon muahad ak Yonent bi sallallahu dañoo sante wala du ñu xeex. Bañ defee noonu, ku ne xëy mu wax benn yahud la, mu jógee Xatafaan dal di fekk si ki nga xam ne mooy kilifa Banu Qurayza. Ba mu fëggee buntam, mu daal di xaar Xurayza, mu ne ko yow jëmm ju bari gaaf nga, du ma wuyu. Mu ne mu door buntu ne ko wuyu rek, mu daal ko wuyu. Mu wax lépp lu mu xamoon ngir bëgg mu ubbi ko, wuyu ko. Mu ne ko léegi daal yow da ngaa siis rek, bu mu ne da ngaa bokk ak ñoom dong moo tax nga bañ maa wuyu. Ko fii yow daal tax mu ubbi ko. Bu mu dikkee ne ko léegi daal mboolem luy xeetu arab ak luy xeetu ba mu def yéen ñëpp ànd nañ ci ne léegi dañuy wax ñu faagaagal Muhammad noppi ci moom. Léegi nag yow da ko boo bañee bu noppee itam daan dal ci sa kaw. Moom nga xam ne ànd naa moom d'accord. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def xabaar ne mboolem luy xeetu yahud, mboolem luy xeetu arab Ànd nañu Quraysh, di Banu Qurayza ñu àndaloon sax woor nañ ko léegi ba ñu nga àndal. Mbir mu tiis di ko jullit ñi nga xam ne xel ñoom jóg nañ ci ñu tey war nañ Madina te ñoom mën nañu leen daal di lekk. Salman Farisi mooy ku xamal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne arab yi xamuñu ko woon, moo di ne Madina gannaaw ay xeer yi kenn mënu leen ñëw seen wet bu nekk ba mu def genn wet gi féete ci naaj. Mu def kan moo xam ne nii day sëkk ca doj wala sëkk ca doj wala xóot yaatu ba kenn du ko mën a jéggi. Xam nga ne duñ koy gas liggéey bu méttee métti la, naafeq yi nga xam ne bëgguñu woon lu dul am benn fursa ci yonent bi, beddi ko wala ñu ànd ak ñu koy xeex, dal di tàmbali, ñu daw, ñu di ko tàggu naan ko suñu kër amul dara lu ko aar, te yëpp dañ koy jaar, dañoo bëgg ngay jégal ñu dellu. Su ko def jullit ñi nag képp koy xam ne kii moom am na lu mun la nekk, nga tàggu ko, mun la dee ñu boole ñu daal di jël. Léegi ñoom ñu néew jaaxle nañu, mboolem adduna ñëpp ay noonu la ñoo xam ne jóg nañu dajaloo fas yéene bala ñoo dellu rek mu nekk ci ñoom. Mu ne Alquran def in jaakum min fawqikum wa min asfala minkum wa in zaagat al-absaaru balagat al-quluubu al-hanaajira wa yazunnuuna billahi zunuuna hunaalika ibtuliya al-mu'minuuna wa zulzilu zilzaalan shadiidan wa yaqulu al-munaafiquuna wallaziina fii quluubihim maradun aw a'adna Allahu wa rasuluhu illaa ghuruuran. Wa qala taa'ifatun minhum yaa ahla Yasriba laa muqaama lakum farji'uu. Wa yasta'zinu fariiqun minhum an-nabiyya yaquluuna inna buyuutanaa awratun wa maa hiya bi'awratin in nuriiduuna illaa firaaran. Wa من قتال حكمة في لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل فيولوا الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. Ba suñu borom di wax ne bu nga xamee ne yéefar yi jóge nañ leen ca kaw, jóge leen ci suuf, jóge leen ci wet bu nekk, wër leen ba nga xam ne xol yi ndaxum tiit tëb na ba agsi ci put yi, ñu daal di so jokk ci Yàlla ay wor, dañu naan ak leen te musu digal ñu woon lu dul ay wor, nga xam ne ñu ngi daal di daw, noon naafeq yi di leen xëcc, ñu nekk ci liggéey bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéey ci jëmmam ak ci loxoom yëpp, di encouragé saaba yi. Foofa ay kéemtaan yu bari xew na fa, soxla ñu di ko nettali, waaye bi nga xamee ne léegi lu amul yem foofu leen ak si nañu dikk dal di gis kan ni mu leen ne lii arab xamu ko, lii ko mos a gis, mënuñoo jéggi kan ni, mënuñu ko tëb, ñoom ñëpp dañu daal di campé. Ñu campé, ñu ne léegi daal mëntuñu lu dul di set di ko jël ñële, mais di set di ko jël ñële. Léeg-léeg am yéefar boo xam ne dafa fexe ba bët. Ci jamono joojee nag, la Omar ibn Abdul Wudd mi ma nekk woon sànq, ànd ak mbooloo ñu war ba gis fu xaw a xat, mu soxla seeni ñaari góor ñu tëb ba agsi, te leen Aliou dogale ba xeex ak ñoom, ba rey leen. Ñu defee léeg-léeg kenn bët di rey leen. Jullit ñi itam suñu dajee di séenanteeg yéefar yi, du ñu néew, yéefar yi du ñu bari. Jigéen ñi ñoom tata yi nga xam ne moo amoon ci Madina, ñu feggal leen, ñu ci nekk nekk ci tata di séenu ba xam lu Yàlla dogal. Ku ñuy wax Nuaym bokkoon ci biir Bani Ghatafan, ba mu dugg ci biir Qurayza, ci diggante boobu, ba mu dikkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tuur naa sama ay mbokk ak jiir gi ma bokk yëpp ñu xamuñu ci dara, dama bëgg nga sant ma nu ma mën a dimbalee lislaam. Mu ne ko yow benn waay rek nga am la kàttan, waaye na nga fexe fexeel teqalee rek, mu ne leen teqalee. Xool yi daal di am, Nuaym daal di am xalaatu dal dem ca biir Qurayza, mu leen yéen day xam ngeen ma, maa ngi bokk ci yéen, ñu yàgg ak yéen laa, mosu leen a dugg ci mbir lu ngeen dugg naa ko, dama leen a bëgg nag laa biire, ndax waa Quraysh ñii kat ak Ghatafan lu yàgg yàgg ñoom bu ñu amoon benn fursa ci Muhammad dañuy dellu, te yéen ñu néew ngeen, mënu ngeen a jël Muhammad. Léegi nag pour ngeen fexe ba téye leen ba ñu xeex ba jeexal leen ñu soog a dem, ndax yéen ngeen mënoon ci ëllëg da ngeen leen di laaj 100 góor wala 10 ñoo xam ne dañuy nekk tay la ñu téye leen, bis bu ñu waree bëgg a dem ñu rey leen, bu ko defee bu leen ànd ak ñoom xeex mukk te jox ñu leen ak tayle. Daal di koy jógee dem ci Quraysh, ñu wax Quraysh, yéen day xam ngeen ne ni ma demee yéen, dama leen a bëgg a digal leer. Waaye donc Quraysh nag xam nañ ne bu ngeen demee bis bu nga xam ne mu ngeen ci Muhammad dara ba dellu gannaaw, ñoom duñu mën a dégg Muhammad, dañ leen di daañu leen laaj léegi jubóo nañu moom ba daañu leen laaj ay góor ngir tayle, ngir xam ne da ngeen toog def xeex ànd ak ñoom ba xeex bi jeex, waaye bu ngeen leen joxee da ngeen leen koy neexal ko moom ndax d'accord nañu moom. Mu ne moom ñu dem ca Xatafaan wax leen loolu. Ci saa si ba bi ba koy di yónnee ci Quraysh, ne leen léegi du mën a ànd ak yéen ci xeex ak Muhammad, du ngeen joxul tayle muy ndigal laay 10 góor ñoo xam ne dañ leen di bàyyi fi nun ba ngeen ànd ak ñoom xeex ba xeex bi jeex mu dellu leen. Ñu ne lu ngay waxoon nga ñu ne la ñu ko def. Daal di ci jóge ne leen bu ñu leen jox dara, Xam nañu ne ko ñëpp, waaye duñ ci nangu lenn. Ba bi Xatafaan itam bi ñoom it bi ñu ñëwee ci ñoom laaj leen maanaam ni mu tawee, ñoom it ñu wax ne ah li ñu ay waxuñu ko, ñu daal di féetale gàttal ko ñu ne leen duñu ànd ak yéen. Léegi daal waa Quraysh dañ ñoo war bu ñu jox kenn ñu di ko rey di ko neexale Muhammad. Ñu daal di toog rek, bu ñu toogee nag suñu borom dem indi leneen ndimbal muy sedd bu metti ba doy waar, am na ngelaw loo xam ne ci lëndëm muy daaneel seen i kabir di lay yi kenn mënu la jóg, ñoom ñëpp ku ci nekk kupp sa kanam ndax sedd bu metti bi ak ngelaw li ci génn réew. Abu Sufyaan yoo ko ca kaw ne leen mbir mi ne kenn ku nekk na nga xam ku dem ak yow ba xam kan, ndax aw rek mën na dugg suñu biir. Fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ana ku ñëw ma yónni ko mu seetali ma mbirum Quraysh ca gannaaw xandax bi, kenn demul. Ba ki mu seet ba woo ko nee na sañu maa bañ, mu ne ma danaa la war loolu da nga ànd ak man ca àjjana. Bu ko defee seet bi Abu Sufyaan di wax loolu, mu dugg na ci seen biir dégg wax seen waxtaan, mu daal di ki mu doon dendal daal ne ko ci téye la yow yaay kan, ndax bëgg ñu xam ne mu nekk ci ñoom la bokk. Abu Sufyaan daal di jóg ne léegi daañu dem, ñu mu amoon ci jur dee nañu, ñu réer nañu, ngelaw li yóbbu na leen, sedd bu metti na, Quraysh sax war nañu, d'accord nañu, léegi kenn ku nekk ña nga toog ba war sa gëléem ko dem, man dañu dinaa daal di war gëléem dem, ñu daal di dem. Suñu borom daal di xamal ne dimbali na jullit ne yeneen yoonati tey, bu nga xamee ne jàppoon nañu ba am menn pexe, dara desiwul leen lu dul ñëw fekk leen fa ñu nekk, rey leen. Suñu borom dimbalee ko leen yeneen dimbale bi, bari na lu mu leen dimbali. Léegi nag Yàlla dogal fekk na boobu waa bi nga xamee ne suñu Xudaybiya amagul fan yu yàgg, maanaam 10 at yi matul, waa Xuzaa yi nga xam ne dañoo defoon muahada ak yonent bi, Banu Bakrin def muahada ak waa Quraysh, fekk bokkoon na ca pacte bañ signé woon ne kenn ci ñoom du xeex ak kenn ku kii nii. Ba nga xamee ne Banu Bakrin dal na ci Xuzaa ba tooñ leen ba rey leen ba ñu làqu ci Kaaba gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne Quraysh léegi xëtt nañu li nga xam ne moom la ñu woon, léegi xeex ak ñoom dagan na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne nag léegi tey xeex ak Quraysh la def te ñëw na ëpp doole. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloom bari na ba nga xam ne xajuñu ci Quraysh. Mu daal di jóg nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale mbooloom xajul fenn, fas yéene léegi nag ne day notaat léegi Makka, dellu ci Makka nag not daal di koy booleeg Madina ak yeneen réew yi arab yi nga xam ne rek réew yi jullit la. Waa Makka yi dégg loolu daal di jaaxle. Bu ñu déggee loolu ñu daal di génn ñoom itam ne nañ dajeeg moom waxtaan ak moom. Abu Sufyaan ibn Xaaris nga xam ne doom bàyyi yonent bi la, bo ndax Abu Sufyaan Xaaris mi ko jur, ba koy Abu Sufyaan ibn Harb de, Abu Sufyaan ibn Xaaris la, Abdul Mutalib da ko jur, dama ci biir Banu Hashim la bokk. Bu mu jógee wut si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na bu day lu nga xam ne moo jóge woon ca Makka ci bi nga xam ne dafay umra ci tawar Makka ñëw mu ñëw te mu njëkk a waxante gannaaw Bichri la. Bu mu dikkee gis safara yi taal yi nga xam ne ñi ànd ak yonent bi moom la, mu bare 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 bare, mu montagne yi mu kii ba nga xam ne bare na lool, mu daal ni Muhammad day kenn mënu koo dékku, léegi nanu seet nanu jàmm ak moom. Nga xam ne Abbas ibn Abdul Mutalib nga xam ne bàyyi tax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na Sufyaan ibn Xaaris moomu bu mu àgsee ci yonent bi ànd ak doomam dal dem ci Ummu Haani ne ko ko nuyu nga yonent bi. Ummu Haani ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa baay tax ak sa doomu baay ñoo lay nuyu. Mu ne sama baay tax bay la mu ma def ca Makka yéen ñëpp xam ngeen ko, sama doomu baay tax boobu itam la mu wax dégg naa ko, ngeen dégg ko, soxla ma leen. Lu ñu Abbas xamal ko ne ko moom dafa ñëw ngir tuub, ñu di ko yonent bi jéggal leen, ñu dal di tuub. Mu def nag Abu Sufyaan ibn Harb ma ànd ak Jiil doon ñamit ñoom lu xew. Bi ñu dajee Abbas, Abbas ne ko léegi gis nga li xew, Muhammad day kenn mënu ko dégg, mu ne tuub nañu, tuubal nga mucc. Mu ne ko ah, léegi li ma bëgg moom ñu yóbbu Muhammad mu toog, ma toog, ma waxtaan ak moom. Abbas ne ko Abu Sufyaan, léegi day war nga xam ne Muhammad yonent la, parce que nag yonent gi mu doon moom Yàlla daf koo biral ba mu leer, ndax Amr ibn As moomu ba mu demee Éthiopie ca ña gàddaayoon gàddaayu ñaareel ga, la mu wax ak Najaasi muy buur ba, foofa la tuube moom, ndax leer na ko ne Muhammad yonent la, dafa xalaat fi mu jaar ak moom fépp ak nu mbiram di jógee rek ak nu mu demee, mu leer ne léegi tuub na, fas na yéene fekk yonent bi Madina. Fekk Xaalid ibn Walid itam Moom itam moo jógee Makka seet lu mbir mi mu demee daal, xolam daal di leer, mu wër ko ne daal yonent la. Bu mu dajee Amr ibn As, daal di wax Xaalid ne ko, Xaalid ne ko, mbir ma am na lu xew, mu ne ko lu xew, mu ne ko waa ji yonent la de, man de damay tuub, maa ngi dem juróom. Amr ibn As ne ko dama jëloon Muhammad li ma nekk ci biir, ñu ànd ak dem ci noonu nga xam ne itam noonu la noonu it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne Abu Sufyaan ko amul xel la, jaaxal na ko mu teel ba tey tuubi, te xam na ne dana tuubi. Ak jëf ji mu jëf moom ak France ñuy wax Hind ca Uhud, ñi nga xam ne Hind noonu la def bi ñu rey, bi wax ci rey Seydina Hamza ak ni mu dagg nopp yi Seydina Hamza, ni mu daggee xóote ay cinam, ni mu xóote bakkanam, ni mu xotte biiram ak ni mu génnee rey Seydina Hamza ba di ko mat, loolu lépp fekk na moom ak Abu Sufyaan bi nga xam ne mooy jëkkëram sallallahu alayhi wa sallam gis na ko, xam na ne bu leen suñu waaye ba léegi rek jeex na. Abu Sufyaan ñi ne ñu ubbee Makka ci kawam, ñu ne déedéet, ba nga xam ne dikk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Sufyaan ni ko léegi yow mbokk mu tedd, kenn mu gis ku tedd ne yow, ku mën a jéggale la, ku bari yërmande la, ku mën a jokk mbokk la. Mu ne ko waaw ba tey ndax mu mën a dugal yonent bi Yàlla laa? Mu ne ko am li nag yoon na ba tey am na sikki ci sama xol. Xabaar ni ko nga la yow Abu Sufyaan tuubal dee ci dee rek nga Abu Sufyaan dal di xalaat moom delloo ci xelam, xam ne fi mu jaar daal ak Muhammad ba ci mujj, te wóor na ko ne mbiram day rek li nga xam ne noonu la yahud yi daan wax ak bi nga xam ne noonu la nasaraan yi doon wax ak nag ak yi li nga xam ci yonent yëpp gis na ko ci moom, mu dal ci foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di fas ay raaya jox ko, jox ñi Xaalid dugal, jox ñi Ali, ñi Maysara, kenn ku ci nekk mu la bunt bi ngay duggee Makka, amul ci ñoom kenn koo xam ne dañu def benn xeex lu dul mu war moo daje xeex bu néew, waaye teewul mu soxla xeex ba bu ñu dugg Makka rek fekk na Abbas ne woon yonent bi Abu Sufyaan day ku bëgg daraja la, nañ ko defal dara loo xam ne dañ ko tiitaroo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu duggee Makka képp ku dugg Kaaba ga ku mucc la, daañu la bàyyi kenn du la rey, képp ku dugg kër Abu Sufyaan kenn du la rey, képp ku dugg sa kër kenn du la rey. Abu Sufyaan daal di tiitaroo loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mu ngi xam xaa koy duggee na Makka, mu agsi Makka daal di dugg ca Kaaba ga, daal di toog ci mbettam ni. Gannaaw bi nga xamee ne bi mu duggee ci biir Kaaba gi fekk na dessin yi nga xam ne waa Makka dessiné woon nañ ko, dessiné Ibrahima, dessiné ay malaayika, mu falu lépp ba mu far ko, mu daaneel xew yi ci nekkoon yëpp, daal di toog nag, waa Makka toog, mu ne yéen waa Makka lu ngeen def ne lu ngeen toog ne moom laay def. Mu ne ko mbokk mu tedd nga, doomu mbokk mu tedd nga, li nga ngay def. Mu ne idhabu fa antum tulaqa, daal di tàmbali leen di leen jàngal, daal di woo jigéen ñi, la leen daal di jàng yaa ayyuhan nabiyyu idaa jaa'aka al-mu'minaatu muhaajiraatin famtahinuhunna Allahu a'lamu bi iimaanihinna fa in alimtumuhunna mu'minaatin falaa tarji'uuhunna ila al-kuffaari laa hunna hillun wa lahum yahilluuna lahunna wa aatuhum ma anfaqu wa laa junaaha alaykum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna ba agsi ci wala yasriqna wala yazniina wala yaqtulna awlaadahunna. Ni yéen jigéen ñi bu leen sàcc. Hind jabar Abu Sufyaan ne ko man kat danaa sàcc alal Abu Sufyaan ku may la maanaam jëkkëram. Yonent bi ne ko wax baax na. Yonent bi ne wala yazniina, bu ngeen mooy Yàlla. Mu ne ko ah, góor dana mooy Yàlla. Mu ne wala yaqtulna awlaadahunna, bu ngeen rey seeni doom. Mu ne ko ñu kat suñuy doom ñoo ñaaw yéen a leen rey ca Badar ak wax nga kese. Si na Omar rey ba jaaxaan ne ko ne li nga xam mooy li ñuy tudde nit koo xam ne balay ree am lu dal nit koo xam ne noonam la. Loolu di wax ne seen doom yaram wi leen rey ñu leen, yow Muhammad yaa say àndandoo ñu leen rey. Sidna Omar dal di ree. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di waaj nag léegi fas yéene jëm Xunayn. Xunayn fekk yonent bi dajale na léegi daanaka biir arab yi ñu ci gën a bari, Saqiif def na fee, waa Taayif def na fee, ñoom tuubaguñu te ñu war a dajale lañu. Ñu tuubu loolu te nekk ci suufu nafar yonent bi ñëpp ànd ak moom. Ñu dajale lim boo xam ne yonent bi mosu la dajale ñu toll noonu mukk ak gànnaay yu toll noonu, mbooloo mu toll noonu. Ba si Abu Bakar ne tey day kenn du mu not ngir néew. Suñu borom di ko woon ne yéen jullit ñi, li ngeen di naxe ñeneen, ngëm Yàlla bu ngeen gëm ak ndimbal mu leen di mën waaye du mbooloo. Bëgg boo woon loolu fekk na ku wax Malik ibnu Awf, xale la bu toll ci 30 at. Waa Xunayn daje nañu jox ko seen kilifteef, mu war a jiite xare bi. Ku ñuy wax Durayd ibnu Simmati, mag loolu mu am 100 at, waykat la boo rëy xel, mu ne ko na ngay diisoo moom. Malik ibnu Awf daal di organisé xare bu kenn musul a gis, daal di ne na ngeen jiital seen i alal, muy jur gi, muy jigéen ñi, muy xale yi, ndax bañ kenn daw. Ba mu dikkee Durayd ibnu Simmati ne ko loolu di xel, delloo leen leen ci kër ga, waaye Malik bañ. Ah, gaa ñu ànd moom kat moom la ñu joxoon bopp, mu daal di dajale ci ay soppikat yoo xam ne kenn.
Ci yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar, nga xam ne mooy xunti bi nga xam ne diggante ñaari montagne ko seq. Bu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ak mbooloo mu xëjul fenn, ñu jóge Makka dikk ba jub xur wa leen wax nga xam ne ñu ngi bokkoon ci diggante ñaari doj ñi. Malik ibn Awf dal di ne fettkat yi, fett yi dal di mel ne njëréer loolu naaw dal ci kaw saxaaba yi, ñu dal di wàññi seen laam sax dal ne ko xët dal di daw. Ñu daw, ñu àndoon ak ñoom te ñëwoon nañ Muhammad ndax ñu gën a wóor, ñu daal di ndokk am ku ne du ñu ak mukk te àgguñ ci géej ga. Ñu daal ñaan jabar moom it yàqu na tey. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg na loolu lépp, bu ñuy daw nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxaw ak ku beneen kuréel bu néew, mu daal di yebal Abu Sufyaan ibnu Xaaris, ku amoon baat la, mu yëkkati baatam ca kaw, ñeen ñi jaayante woon ak Yonent bi ci bay'atu Ridwaan, ca kanam garab gi ñuy wax sama kanam garab bu mel ne seen yéen ñi nga xam ne yéen a xare woon Badar, ñoom ca kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan: ana nabi laa kasib, man maa Yonent bi, maa ngi nii de, aw du fen, maa ngi nii de, nëbbuuma dara. Ba mu yuuxoo, Abu Sufyaan bu mu yuuxoo, nga xam ne ko amoon baat la, baatam aw ci xur yi ak ci tuur yi, saxaaba yi daal di wëññi ko nag, seen doom daal di leen di jiir, ñu dellu see song mel ni song, dal di jàpp Maalik ibnu Awf, dal di dajale wax yëpp, rey leen, ñooñu dal di tàllal seen loxo, yëkkati drapeau weex, ñu jàpp ci ñoom mbooloo mu xajul fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu yedd leen de, bu nga xamee ne dellu ba nag Taayif, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ko, waaye bi Yonent bi delloo, mu teg ci ay fan dellu si ak fas yéene ubbi Taayif. Bi mu dikkee Taayif nekk ay tata yoo xam ne yu doy waar la. Bi mu dikkee ñoom ñëpp ñu daal di daje dugg ci seen biir tata, dajale ci dund bu leen doy ay weer, fas yéene toog rek nag, léegi dootuñu génn, amatuñu dara ci bitti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di li ñuy wax blocus, maanaam daal daw leen diir bu yàgg yàgg yàgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu xëy ne: man de dama gént, ñu jox ma benn kopp boo xam ne daxa ci nekk, bu ko indee ba teg ko ci sama kanam, genn sépp daal di koy jox tuur ko. Su ne Abubakar ne ko: kon day yaakaar naa ne gént gi li mu tekki mooy li ma jublu ci ñun xëy na du sotti. Parce que nag am na seen soxna soo xam ne dafa ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: bu ñu ubbee tata yi, maa ngi bëgg buur sàngam di nekk sama daje ak buur sàngam, seen soxna takkaay yi ñu amee woon nga jox ma ko ndax ñu toroxal kéefar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ana loo xamal ne suñu Borom digal na ma fa tata yi? Ba mu demee nekk leen Sidina Omar, Sidina Omar ñëw nekk laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni soxna si wax ndax noonu la, mu ne ko waaw, mu ah kon nag su la suñu Borom digal nga ubbi tata ji, lu mu fi def ci am def? Yonent bi ne nan def. Yonent bi daal di dellu, waaye biñ ci tegee ab diir rek la Amr ibn Suhayl nga xam ne moo doon kilifa bu ñu fam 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 loolu ñoom Mali kay jógee Taif ci buur Bani Saqif ñëw, moom ànd ak benn délégation ñu ñëw seet si Yonent bi, mu nuyoo moom, waxtaan ak moom, moom nag mu tuub. Bu mu demee ne Yonent bi sax, bu ma demee danaa woote tasaare lislaam ca xeet ba. Yonent bi ne ko: damaa ragal mu rey la. Mu ne ko: déedéet, ku tedd laa ci ñoom, koo xam ne kii ku ñu wóor lañu, ku ñu fonk la laa ci ñoom. Bu ma demee bu ma def dara daal di ma wuyu. Ba mu demee woote ba mbooloo daje, mu taxaw ci kaw montagne woo leen ci lislaam, ñu daal di koy fekk fekk yi jëkkante ko ak xeer yi ba rey ko. Waaye teew bi ñu toogee diir, waa Taayif ci seen bopp dellu si nañu, daje mbooloo mu bari ñëw tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le woon ne suñu Borom gënee na ko Taayif itam daañu moom. Léegi bi nga xamee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne waa àdduna bépp muy moom kenn àndul ak kenn, ba mu àndee ñaar, ba mu àndee 40 nit, ba bi nga xamee ne jóge na Makka dem Madina, bu mu dikkee xare ba bu mu xare Uhud ak ni ko ngeen ko gañee li ngeen def ba loolu weesu, mu xare Xaybar ak Xandaq, Mu'tata, yëpp bu ñu dajee, nga xam ne léegi atum juróom-ñeenteel at mu am ci Madina, nga xam ne bind na ay lettre jëme ko ci buuri àdduna yëpp di leen woo ci lislaam, nga xam ne diggante ba la ay wufuud yu bari, maanaam ay délégation yu jóge ci yeneen réew yu bari ñëw seet si ko, nasaraan yi ñëw seet si ko, bari ci ñoom ñoo xam ne bu ñu ñëwee, bu ñu déggee Alxuraan dañoo jooy dafa dëggee ci tuub, xam ne lii mooy dëgg bu jóge ci Yàlla. Nga xam ne at moomu dañ ko amul wufuud, maanaam atum délégation yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di def umra, fekk na def na umra bi xadaa yi, mooy umra ji nga xam ne moom la fayee umra ji waroon umra sa waa Makka weesu ko. Léegi nag ci at mi nga xam ne mooy 10 bu mu amee ñeenti weer ci Madina la daal di dellu nag fas yéene aj, moom lañ tuddee ajjatu wadaa, aj tàggoo. Aj boobu mu ajee wër na Kaaba gi, xutba xutba bu gudd, xam ne leen li ma Yàlla santoon jottali naa ko, képp koo xam ne ci yéen dégg na sama kàddu, ku mu jot na ko ko xamal, xaw ma danaa dajee teg yéen, danaa wax nii wala déet. Da nga daal di xam ne lépp loo xam ne lii suñu Borom santoon na ko, aaya ji mu wàcc wàcc, al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Mu ne diine ji tàllal naa ko, mu mel ne kayit mu weex tàll, leer na. Doomu aadama yi dañoo mel ne safara wu ñu taal, ñu mel ne ay lëpp lëpp ak i socce ci gunóor di fas yéene.
Lu mel ne ngelaw xam ne daf mel ne sibbiru daal di koy dugg ci saasi, cëram yëpp daal di lox, bopp buy metti daal di ne ko xanaa ba nga xam ne maanaam tàmpam yi mu ngi mel ne jaasi ak mu mel ne ay marto ciy dal, mu daal di wàññi ko. Bu mu dikkee daal di dugg ne Sayyidatuna Aïcha, bu mu duggee toog, Sayyidatuna Aïcha ne ko: man de sànq ba tey maa ngi jàmbat métitu bopp. Mu ne def man mii kay maa am métitu bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di comme moom ñoo daan def sax ci dëgg rek, ne ko: xanaa boo dee ci sama kanam ma sang la, sang la ci sama loxo, yëkkati la, tàbbale sa bàmmeel ak sama loxo, ñaanal la, jéggalu la Yàlla, da nga sant ndax da nga am texe mag. Mu ne ko: waaw waaw, man kay teraanga la ci man ma xam rek, bu ma deewee loolu lépp da nga ma ko defal. Waaye nag li nekk ci sama xol moo di xam naa ne bu ma deewee rek nga bëgg maa fàtte, dana tax kenn ci soxna yi da nga ko indi sama néeg bi, mooy li nekk ci sama xel, li nekk sama xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di muum diggante boobu mu xaw a fàtte tuuti métit bi, waaye métit bi dellu seet rek mel na ay safara yu ñu koy dóor ci bopp. Waaye teewul rek muy dem ci jàkka yi di jiite, fu mu war a féete itam ci kër soxna yi féete fa. Ba benn bis mu ngi nekk ci kër soxna Maymuna, mu ci biir jéggi dayo ba nga xam ne xamatul fu mu nekk. Mu woo jigéen ñoom ñëpp, ñaan leen ne leen dafa bëgg fas yéene féete ci néeg Sayyidatuna Aïcha. Ñoom ñëpp ak xol bu talli bu sedd ñu daal di ci dëkk nangul ko loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a génn kër Maymuna jëm kër Aïcha. Mënu la jóg taxaw, amul kàttan. Sidna Ali ak Al-Fadl ibn Abbas ñu root ko, ki tey ci mbaggum ndeyjooram, ki tey ci mbaggum càmmoñ. Mu ngi dox, tànk yi rëdd suuf si ndax metit. Bu àggee, Sayyidatuna Aïcha nee na bi mu agsee dafa daal ne ngeen fab juróom-ñaari mbuusi ndox yu gën a sedd ngeen sotti ma ko, ndax tàngat bi wàññi ko boo mën a jiite ji jullit ñi ca jàkka ja. Ñu daal di fab ndox, fab benn paanu xeer ak ko Xafsa, dig ko ci, di ko sotti ndox mi ba mu junj loxoom ne doy na. Mu dal di jóg góorgóorlu, góorgóorlu, góorgóorlu boo xam ne def na lépp lu mu ci kàttan ba lépp kàttanam. Dal di waaxu ba àgg ca jàkka ja, dal di jiite jullit ñi jullit tisbaar. Mu ngi jiite jullit tisbaar, wàcc ci minbar bi, toog ci suuf, dal ne: yéen jullit ñi, mboolem doomu aadama yi, képp koo xam ne kii amee na la jenn xaq, ñëwal nga fay ko. Koo ci xam ne kii mas naa ŋàññi sa cër, sama cër ngi nii, ñëwal nga ŋàññi ko. Képp koo xam ne mas naa dóor sa yaram, ñëwal nga fay ko sama yaram. Képp koo xam ne amee naa la alal, sama li ma amoon ngi nii, ñëwal nga fab ko bala may teqale li ci def. Ndax bul ci ragal genn naqar wala genn bañeel wala genn dara, ndax man loolu du sama mbir. Jullit ñëpp kenn deful dara, kenn deful. Ba am benn waay bu jóg réclamé ñetti dërëm, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko, daal di jóg ci suuf minbar bi, daal di waxtaan tuuti waare, daal di xam ne am na jaam boo xam ne suñu borom tànn la na ko diggante àdduna ak àllaaxira, mu tànn la ko suñu borom. Yonent bi Seydina Abu Bakar daal di xam ne bokk na tax muy wax, te wàññi bi daal di sotti ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne am na nit ñoo xam ne dañuy ragal teqali ko seen yonent, waaye du ca kii ni dama fiy def rek ak yéen, ndax képp ku dul Yàlla dana fi jóge. Ba ngeen xam lu Yàlla dogal. Dal di jóg dellu. Ba mu delloo ca néeg ba, góorgóorlu boobu doon góorgóorlu ak njàmbaar gi mu wane daal di koy songaat. Mu daanooti, métti bi gën a tar, mu di ànd ak feebar boo xam ne rek xamatu lu muy def. Mu daal di fab morso bu ñuul muuroo ko, mu mel daf koy étouffé, moo ci mu daal di koy muri. Waaye bi nga xamee ne nodd nañu rek takkusaan, mu dal di ñett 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 ba jóg, daal di laaj ndox ko ci yéene jàpp, waaye mu daan ñetti yoon xam mu ximbali koo xam ne mu ngi dem, mu yónnee Abu Bakar Siddiq ñu ko ne jiite. Bi nga xamee ne jullit ñi gis nañ ne Sidna Abu Bakar taxaw na place yonent bi jiite, mu daal di xam ne rek am na loo xam ne léegi moo tax ñoom ñëpp seen yëkkat gis genn yoon. Sidna Abu Bakar jiite julli, toog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci Medina, benn bisu alxames, saxaaba yéen ko wër, daal di mel ne ximli ko, daal di leen ñu indil daa ak xalima, mu bindal leen téere boo xam ne dootu leen réer mukk sama gannaaw. Sidna Omar ne ak yonent Yàlla bi daal métti bi gañe na ko, alxuraan a ngi nii, téere Yàlla la dal day ñëw. Abdullah ibn Abbas ak ñeneen ñeneen ñu bokk moom xalaat ne déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne du bind, waaye dana wax lu mu daan wax ñu bind, bu ñu sànq li mu wax, bu leen koy bàyyi, mu daal di dellu ci sagoom, mel ne koo xam ne dara ko. Ñu leen da ngeen werante ci kaw kanam bi yonent yéen génn leen, ñu daal di génn dem. Mu daal di dellu ci métitam, dellu ci métitam, dellu ci métitam. Bu ñu xëyee rek métit bi di gën a doy waar, ànd ak feebar bi di gën a doy waar, di gën a doy waar. Benn bisu altine, Sidna Abu Bakar taxaw Jullit ñi kàbbar, mu seen bunt néeg Seydina Aïcha ubbi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tëdd. Jullit ñi daal di raj raj la ci seen biir julli bi, raj raj boo xam ne Sidna Umar daal ne xam ne dara mënu ko waral lu ne yonent bi génn. Mu daal di am yaakaar sallallahu alayhi wa sallam ak si Sidna Umar daal di bëgg a dellu gannaaw mu jiital yonent bi téye ci mbubbam te nag yaa ko la jiitu. Daal di toog ci suufu minbar bi ci ndeyjoor Sidna Abubakar. Sidna Abubakar julli ba àggale julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dellu ci waare yi. Waare yi xamal leen rek li nga xam ne moom la Yàlla dogal. Xamal leen rek ne Yàlla moom dogalam kenn mënu ci dara. Lu mën la am ak li nga xam ne moom la ko Yàlla santoon ci kaw suuf taxawal ko ba mu sëkk ba doon na. Mu delluwaatee rek loolu nga xam ne góorgóorlu woon na ko ci rek delloo ko ci coono boo xam ne rek doon waar. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yem gi ko Yàlla yem ak jubal ci ñu nekk rek moom loo xam ne dara mënu koo tàggalee, faaw muy ne ci xolam di nekk ci xelam. Mu gis ne waa Room ba tey rek moo leen Byzance war nañoo yebal ay xare yi. Jaysh boobu nag mooy jaysh Usaama ibn Zayd, xale bu am 20 at te ñëwoon bàyyam foofu moom la jiital. Waaye jaysh bi nga xamee ne Usaama jiite na ko ba ñu fas yéenee dem xare ji, métitu yonent bi tax na léegi mënatu la dem, ñu daal di dellu. Ci diggante boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot leetar boo xam ne Musaylama xam ne mooy kilifa Yamaama, mosoon naa ñëw sax ci yonent bi mu gisee ak nubuwa maanaam ak yonent, ak yonent ni mu ñu fonk ak ni mu rëyee, ni mu nekkee tiitar ak teraanga, tax loolu xiir ko ci mu daal di bëgg a woote yonent. Lettre bi mu bind yonent bi mu def ci ne yow lettre bi muy jóge ci Musaylama nga xam ne yonent bi Yàlla, jëm ci Muhammad nga xam ne yonent bi Yàlla. Suñu borom bi leen xamal ne suuf si waa Quraysh ak waa Yamaama ñoo ko bokk. Quraysh nag du ñu nangu mukk séddale bu yemoo, waaye nañu xam ne yonent la, yéen it yonent la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina ndaw di ko ni bu fekkoon ne day ku ñu yónni moom mu ci la danaa la rey, waaye nag daal di naa ko tontu. Daal di tontu ci leetaram ne leetar bi muy jógee ci Muhammad ibn Abdullah mi nga xam ne mooy Rasulullah yonent bi Yàlla bi, jëm ci Musaylima mi nga xam ne mooy kàcckat bi, di ko xamal ne suuf si Yàllaa ko moom, ku ko neex la koy jox, di ko xamal ne mucc ki nekk ci njub rek la ko Yàlla féetalee. Daal di toog ci lettre boobu dem. Waaw, bi ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def di góorgóorlu bi ngeen di góorgóorlu woon, ñoom keroog ci gindikaay bi mu dellu see rek daal di doy waar lool, doy waar, doy waar, doy waar. Sayyidatuna Aïcha ñëw ci mujjoon mu ngi teg boppam seen yonent bi ñu ne dara def dara. Abdurahmaan ibn Abi Bakrin dugg amee ko ci ñëw dugg, yonent bi sallallahu di xool socc bi rek, xam ne dafa bëgg a socc ndax fonkoon socc la. Sayyidatuna Aïcha daal di fab socc bi ci Abdurahmaan mi nga xam ne moo magam, raxas ko, fudd ko, dagg cat li jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu socc socc wi woo xam ne mosu koo socc ba mu set rek rek, loxoom bi mu téye woon socc bi daal ne la tax noonu socc bi wadd. Mu daal di xool asamaan daal ne ila rafiqul a'la min jannati, soppi naa àndaare ji gën a kawe, soppi naa àndaare ji gën a kawe, soppi naa àndaare ji gën a kawe. Mu ne daal di yëg ne boppam diis na lool. Mu daal di ko seet xam ne nekkatu fi, mu daal di koy tëral ci benn njëganaay, daal di yoo jigéen ñëpp daje, ñuy xotti seen kanam yi, di dagg, di sotti seen karaw yi, di xotti seen yére yi. Jullit ñëpp daal di dajaloo ci jàkka ja. Mu ne mel ne xar yooyu ci li wax set muy taw, kenn xamul. Mu dégg yuuxu yi xam ne waaye mu mel ne mu mukk la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee fi. Sidna Umar moom xelam réer na, mu ngi yokk ca kaw di soow rek jàpp. Ñu ne ko mu ne leen ku ne yonent bi jóge na fi, daal yonent bi dana dellu si, dafa deeyaay ji boobu nekk ni Moussa defoon, bu dellu see naa fekk yi naan dee na, daal di dagg seen loxo, daal di dagg seen i tànk. Sidna Ali tiit ba mënatu la jóg. Ñu dem seeti Sidna Abubakar Siddiq, wooye ko bi mu ñëwee, daal di xotti mbooloo mi, ñun kenn génnuñu kenn, jubal ne Seydina Aysa ba malaat ñu ko sàngee woon, def ay rëbb la, mu ni ko jooy ba noppi ne ko wax dëgg Yàlla, Yàlla seere na ne faatu gi la suñu borom bindee moom mot na ko. Dal di génn li ci jàkka ji ne Omar déglu ma, Seydina Omar faale ko di wax rek, Omar déglu ma, Omar faale ko di wax rek, Omar déglu ma, Omar faale ko di wax rek. Dal di ci dem taxaw fee, mbooloo mu bari daal di wàcc Omar jëm ci wetam. Mu ne leen léegi képp ku doon jaamu Muhammad xam ne Muhammad jóge na fi, ku doon jaamu Yàlla, Yàlla day dund ko du dee mukk. Yaa ma nee bi Abu Bakar waxee loolu, dal di tare fàttali aaya ji ne innaka mayitun wa innahum mayitun, fàttali aaya ji wàccoon ci Bari daal di ñuy dellu gannaaw, amatuñu yaakaar, ñu daal di tàllal seen nañ leen yeew wala jàpp leen wala ñu rey leen. Suñu borom yëpp leen ne Muhammad yonent fekk boo xam ne yeneen yonent jiitu woon na loolu. Waxtu mu dee wala ñu rey ko, da ngeen di wëlbati woon gannaaw islam, su ko defee doo lor kenn lu sa bopp, Yàlla day dund ba faw mu wuute mu dee mukk. Ba Abu Bakar waxee loolu, Sidna Omar nee na dafa mel ne kenn ci mësu la jàpp aaya jooju, sama tànk yi mënatuma téye, ma daal di daanu. Jullit ñëpp àndandoo yi bët jëmm ji nga xam ne mooy daan jëmm ci biir lëndëm réer, di leen tàqale seytaane, di leen woo yoonu jub, saa si teqale ko naa yoon. L'islam daal di am lu ñuy wax problème, ñetti problème. Monsieur Kaza moomu doon woote ak yeneen, la ko am ci moomu woote ak yeneen. Jiw sàmm yi nga xam ne dañu ne asaka dootuñu ko joxe ndax Muhammad ko jagoo woon, moom lañ waxoon ne ko mu ne waaye sadaqatan. Xare bi nga xam ne Muhammad waajaloon na ko, ak kan mooy toog palaasam di digal jullit ñi, di leen tere, di leen jiite, yooyu nag bokk nekk ci seen mbir mi. Ci Banu Haasim nag ñoom seen problème bi gën a mag mooy waajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba denc ko. Ali ibn Abi Talib ak Fadl ibn Abbas ak Qusam ñi nga xam ne ñoo di ay mbokk yi mu gën a jege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee fi altine ba di talaata ji, ñu soog koy waaye taxaw ñu xalaat nan lañ ko mën a defaree. Mu am jaaxle bu rëy a rëy, ndax ki nga xam ne fi la suñu borom teg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñu saa ne mbir yëpp bu teg bëtam ci sama awra, bu dul Yàlla sakk na ay bëtam. Ñu ne nañ koy sang, Yàlla daal di leen di roof ngëm leen ci saasi. Ñu daal di dégg baat bu naan yonent bi Yàlla bi na ngeen ko sang ci kaw ay yéreem te bu kenn sañe benn yéreem. Ñu daal di dajale ndox mi, Sidna Ali di ko téye ko, Abbas ak Fadl di toppatoo ko, di ko sang, di walbati, Sokraan tax ci leen jot bi. Ba ñu soxla mbir moomu, ñu ci talaata ji, ñu ne nañ koy jullee, góor ñëpp ñu ko jullee, kenn jiitewul, kenn ku ñëw jullee ba góor ñi àgg, jigéen ñi ñëw kenn ku nekk jullee, kenn kenn dem, xale yi ñëw jullee, kenn ku nekk ñu dem ko ci talaata ji. Fekk na waa Aws ak Xasraj ak muhaajiroon yi nga xam ne ñoo jóge woon Makka, ñenn ñi ci nekk jàpp nañ ne ñoom day ki nga xam ne mooy wuutu yonent bi ci leen ñu di leen tere ci ñoom la war a jógee. Ñu dem ci benn mbaar ñu ci sàq bi ci Bani Saayida. Fu ko xew-xew bu mag am na fa jaaxle xew, ndax muhaajiroon yi dañu ne ñun day ci waaye bi wuutu yonent bi ci ñun la war a jógee, ndax ñun ñoo ko njëkk a gëm dëggal ko, ko ñu ñëpp weddee, ñoo wàcc suñuy kër ak suñu lépp fekk ci ko Madina. Waaye nag ñu ne déedéet, ne ñun kay su koy wut ci la war a jógee, ndax ba ngeen néewee amu leen kàttan, amu leen doole, doomu aadama yëpp weddi leen, ñoo leen gëm, dimbali leen, taxaw leen, ba ngeen xeex ba islam taxaw. Coow li ne gàññe. Ndaw daal di ñëw xamal Sidna Omar ne ko mbir mi bëgg a xew, ndax lislaam ngi bëgg a teqali ko. Sidna Omar daal di ñëw ak Saad ibn Muaz ak Saad ibn Ubaada, ñoom ñaar ñoo fa nekk. Kii mooy kilifa Aws, kii mooy kilifa Xasraj, muy ñaari ngir arab yi nga xam ne ñoo nekk ci Madina. Ñu dem ba ne Saad ibn Muaz, ñu ne Saad ibn Muaz sax fekku ko Saad ibn Ubaada rek, waaye booba dafa tawatoon. Mu di bàyyi Qays ibn Saad moom nga xam ne moom la Seydina Ali faram gannaaw gouverneur ci Misra. Seydina Omar ñëwee ne leen léegi li war a xew moo di muhaajiroon yi ñëw ànd ak yonent bi ci jiite jullit yi ci lañ bokk. Waaw, sa Xasraj leneen lu dul loolu. Ñu dem ba waxante ba dënn yi tàng, ba am ku ne ci biir muhaajiroon yi wax rek am wala ma jaxase mbir mi delloo ko na mu meloon. Sidna Omar ne ko kon Yàlla rey la, mu ne ko déedéet, yow lay rey. Omar daal di dellu ne Abubakar ñëwal, mbir ngi am mu doy waar. Loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam denc biir ko. Ñaar Abubakar daal di wax ba si ndax bu fi jógee ay mbokkam rek ñoo ko woon, léegi ñoom ñu seet. Mais Abubakar ak seet mais déglu leen tuuti wax leen, arab yi du ñu topp kenn ku ñu bokk ci Quraysh. Yéen xam ngeen ko sax, Quraysh naka jëkk ñoo amee Kaaba gi, ñoo amee néegu Yàlla bi, ci la nit ñi jaamoo ci Yàlla, nit ñi ca kaw lañ leen teg, ñoo amee aaya ak si daana, ñoo amee seen teraanga, ñu daal xam ne xel li wax dëgg la. Loolu itam sallallahu alayhi wa sallam saxal na ko ba ci mujj jamono ba bi adduna bi tasaaroo nii, waa Quraysh rek ñoo daan nekk amee ñoo ñëw.
Werante yi tàng na ba am ñu ne muhaajiroon yi dañu am kilifa, ansaar yi am kilifa, ñu ne loolu la nekk. Nga xam ne si naam ko wax ne leen, ñun ñooy umaraaw yi, yéenay wusaraaw yi, yéenay suñu jaraaw. Yàlla def, bi nga xam ne Abu Bakar wax na loolu, daal na leen ne kon Abu Bakar ibn Jarrah ngi ni, Amir ibn Jarrah, Omar ibn Xattaab ngi ni, kenn ku leen ci neex mu jaayanteeg moom. Omar ne ko amul kenn ci jullit ñëpp la war a jiitu, tàllal sa loxo mu jaayanteeg yow. Sidna Abu Bakar tàllal loxoom, Sidna Omar jaayanteeg moom, Sidna Abu Bakar, Amir ibn Jarrah jaayanteeg moom. Ñoom ñett ñëpp ñu ngi bokk ci 10 ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg àjjana. Ñu ne woon ñu njëkk ne ci benn jotaay seen àjjana wóor na. Abu Bakar, Omar, Usmaan, Ali, Talha, Zubayr, Saad ibn Abi Waqas, Saïd ibn Zayd ibn Amr ibn Nufayl ak Abdurahman ibn Awf. Ñooñu bi nga xamee ne jaayante nañu, waa Aws ak Xasraj ñaari giir la ñoo nekkoon ci Madina di wujje. Waa Xasraj ñoo gën a néew Aws, waaye dañ daan xëccoo teraanga naka jekk. Ñu daal di xam ne bu ci amee genn giir am na ñu tàmbalee jaayante ci ahal Aws, ci waa Aws, te bu waa Aws bu ñu njëkkee jaayante mbir mi sotti daañu leen ko rawee, waa Xasraj yi daal di ci. Abu Ubaada, Seydina Abu Ubaada mi nga xam ne, Saad ibn Abi Ubaada mi nga xam ne moom la ñu waa Lansaar bëggoon a def muy kilifa, xaw ànd ak doom ci wax Qays bin Saad, nit ñi xaw koo dëggaate sax, muy jaayante wacc. Jaayante boobu Sidna Ali fekkewu ko. Bi nga xamee ne mbir moomu Yàlla dogal na bu sottee noonu, ñu dellu si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sidna Ali ak Abbas ak Al Fadl ak Sokraan defal ñu sottal mbiram ba mu àgg. Ah, Sidna Abubakar nag toog, Sidna Ali demul jaayanteeg moom, ndax dafa def taawil. Sidna Ali mu bokk ci ahlul bayt. Ahlul bayt mooy ñi nga xam ne muy Aliyun, muy Fatima, muy Al Hasan, muy Al Xuseyn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na malaan wërale leen ko boppam, ne suñu borom ñii ñooy sama njaboot, suñu borom sell leen, suñu borom laabal leen. Ba Alquran jooju wàcc: innamaa yuridu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiiran wa yazkuru maa yutla fii buyutikum min aayaati llaahi. Ahlul bayt rasul sallallahu alayhi wa sallam di ñu suñu borom sellal, ñu suñu borom teral, ñuy sangi bindeef yi ba ci seeni sët, ba ci seeni sëtaat. Salman Farisi mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon Salman minna ahlul bayti, ci bi ñu dee ci xandax ma, leen sax ne Salman ci ñun la bokk, muhaajiroon yi ne ci ñun la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Salman minna ahlul bayti, Salman moomu wala maa yi boole nañ ko ci ahlul bayti. Ahlul bayti képp koo xam ne Sayyidatuna Fatima mooy sa yaay, nga sëtoo ci ba àddina tukki, ñooy surafaa yi, ñooñu ñooy ahlul bayt. Ahlul bayt suñu borom sellal ñu, laabal na leen laab boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci Kaaba gi ne amul jënn jëmm joo xam ne dagan na ci yow nga amee cangaaya janaaba dugg ci jàkka ji ku dul man ak Aliou. Aliou dafa bokk ci ahlul bayt. Waaye nag bu fekkee ne ngëneel la, li nga xam ne moom la jullit ñi sax ko mooy tawxiid, gannaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, Sidna Abubakar Siddiq mooy ki gën ci mbindeef yi, Sidna Omar ci topp, Sidna Usmaan ci topp, Sidna Ali ci topp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ko ba tey ci li nga xam ne saxaaba yi dañ daan julli ci jàkka ji, ci jàkka Madina, dañu daan sàkk kenn ku ci nekk poqatal boo xam ne moom ngay séenee sa kër léeg-léeg xam lu fa xew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: suddu kulla xuuxatin fil masjidi illa xuuxata Abi Bakrin. Bépp volontaire nekk jàkka ji fakk leen ko budul bu Abu Bakar. Mu del ne kullu taajirin faajirin illa Aba Bakrin Siddiq. Képp kuy jaay ak jënd am nga ci ñaata ba mu des Abu Bakar. Nee na Abu Bakar ci boppam li ma ko amee ci teraanga jumma ji kenn defu ko. Bu fekkoon ne danaa tànn benn xarit, Abu Bakar laay def xarit, waaye seen waa ji de Yàlla rek ay xaritam. Muy moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom bañ na ko ba nga xam ne bi mu leen rañaanee Laylatul Mi'raaj, bi mu demee ba xadratul qudsi, nga xam ne génn lépp lu Yàlla bind, ba nga xam ne xadratul qudsi suñu borom rek, doomu aadama ji mu doon wéet na wéetaay boo xam ne amul tiit, te suñu borom dalal xolam, dafa dégg baat bu mel ne baatu Abu Bakr ne ko: xib yaa Muhammad, inna rabbaka yusalli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ba tàyyi ne Abu Bakar moo war a jiit, mooy keroog ba nga xamee ne dafa war a ku ko wuutu ci tawatam ji jiite jullit ñi. Sidna Aysa ne ko Abu Bakar day ku woyof xol la, bu taxawee sa taxawaay gis baatam ndax jooy. Nee na te nga wax ñu woo Omar ndax moom ku am baat la. Mu ne ko innakunna saahibu Yusufa, muru Abu Bakr yusalli binnaasi. Yéen nit Yusuf alayhi salaam, xam nga Seydina Yusuf waa ko ci la woon la. Yéen jigéen ñi nit Yusuf ngeen, maanaam da ngeen di bëgg da ngeen di seet lu neex wala ki ne na Abu Bakar jiitu. Jullit ñi bokk na ci tegtal yi ñuy tegtaloo jiitu Abu Bakar muy xalifa bi njëkk ci yonent bi, tànn gi mu ko tànn mu doy ko ci diine jullit ñi, mu ne gannaaw yonent bi doy na ko ci suñu diine, na ko doyoo ci suñu àdduna, mu xam ko mu fal ko. Ba tax na ci ulama yi lenn góor doy waar biñ ko laajee Diggante ahlul bayti ak ñeneen ñetti saaba yi ci def. Mu ne bu Abubakar ñëwoon ak Omar ak Usmaan ak Ali ñu sàkku ci man benn aajo, aajo Sidna Ali laay njëkk a faj ngir leen ni mu amee deet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bokk ci ahlul bayt. Waaye pour ma fas ne Ali moo gën Abubakar, ñu wàññi sama daraja kenn diggante asamaan ak suuf ma ko gënal. Ba tey mel noonu def na ci diggante werante yi, nit ñi werante ci ñàkk xam. Dañu naan di dend naan wali ak shérif ci ñàkk xam ndax dafa amul teqale. Kon mu ne shérif a gën wali la, kenn mënu ne wali a gën shérif, ndax kenn ku ci nekk dafa am lu la Yàlla melal. Shérif moo ëpp war na ci lislaam. Képp koo xam ne shérif la, ku ko xam ba noppi ne kii ku bon la, yow yar naa. Shérif dafay yow ak yow Yàlla teral la. Képp kuy shérif wóor ne kuy mucc ëllëg la. Te keneen ku dul shérif, lu mu la gën gën a jege Yàlla, lu mu la gën a xam-xam Yàlla, lu mu la gën a ëpp mën-mën ci Yàlla, lu mu la ëpp sañ-sañ, sangam nga, ndax deret Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yow ak yow shérif. Ndax képp kuy shérif wóor na la ne sa yaram du lakk mukk, te lu yàgg-yàgg ci dee bu rafet, mujj bu rafet rek ngay mujjee. Wala nag xarit Yàlla, Yàlla xaritam diggante la bu kenn xajul, lu ko soob la koy defal. Su ko neexoon mbindeef yi mu bind yëpp mën na ko yëkkati may ko ko. Su ne ay tegtal yu bari bu ñuy wax Muhyiddin Ibn Arabi, dafa am benn shérif bu ko daan diingat, ba ci di ko diingat, di ko diingat rek. Benn bis shérif bi bind mbind mu rafet, di ko yóbbu, di ko yóbboo, te Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi mu nga toog fa mu toog, lu mu bind rek mu raatale ko loxo, lu mu bind mu raatale ko loxo, te shérif bi du ko gis, du ko dégg. Bi nga xamee ne bind na ba àggale, mu xool mbind mi lépp yàqu, mu soog ko yéene sànni ca dex ga, romb Muhyiddin Ibn Arabi, mu woo ko, bi ñëwee mu daal di koy laal rek, mbind ma dooraat mel na meloon. Sëriñ ba dañu di ko di ko diingat ba benn mu agsi, Muhyiddin Ibn Arabi ne ko gépp bopp ba teg ne bopp bi di xool jëmm ji, Muhyiddin Ibn Arabi xalaat bopp ba delloo ko ci Yàlla ci sa borom. Sëriñ ba dem di ko ne yow daal la solo tuuti. Kon nag mbir mi doon lu xóot a xóot la, lu mat a ràññee la, lu laaj ak teel la, lu laaj xam-xam la. Doomu aadama yi bu ñu xam ne xaa yi ñooy sang mbindeef yi. Kon suñu borom nag dafa nëbb xaritam ci mbindeef yi, kenn xamul ko mu doon. Ni mu nëbbee sababu texe ci jaam xeeti jaamu Yàlla yi, noonu la nëbbee sababu texe yi ci xeeti moy yi. Kon ci bëgg a mucc, na yéene boppam li mu yéene jullit ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen
Sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne nga tàmbalee woon dafa nekk mën a ana ni'matul muhdaat aw rahmatul muhdaat. Ñoom du ma leen yërmande Yàlla duñu sànni ñu leen yërmande mbindeef yëpp rek du ñu leen ndax kenn ku ci nekk nan la nekkee yërmande mbindeef nag mooy ci shifaatu muraad ko suñu borom jagleel. Yow na fi am boo xam ne ñëpp la war a doon lan ñu tudd dañu ñeeteel borom ñun ñu ndaxare jànkoonte ñoom ak siraat daal ko ci biir jahannama, nga xam ne duñu di nekk sa bopp doy la ba ëpp ñu toog 50,000 at suñu borom faale ñu ngi ci ndax mer fii ko ter ba nga xam ne kenn ku ci nekk doon dugg safara sax ba nekk nee na ko xiir ñu dem ci dara ci yoon ci yëpp yoo ko tàmbalee ci arab ñi ak ci insaan nga xam ne gannaaw Muhammad moom di xarit mu ci naan kenn ku ci nekk xam nañ suñu borom mer na mer na mer te amuloo fitu ñu ko wax dara kon la ko toon. Keroog Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day di jóg di nit ñi ak ci moom, day di xotti ci Yàlla ak day di wax ci jéem suñu borom, suñu borom xamal ko ci xeetu sabaar yoo xam ne jaam du ko sabale borom. Suñu borom ne ko yëkkati sa bopp, loo laaj ñu may la ko. Keroog la ramu jaam ñi mooy ñu koy balance yi te jaam yi ñu war a dem àjjana dem àjjana, ñu war a dem safara dem safara. Yërmande jooju nga xam ne keroog ca taxawaay ba mu di suuf leer nañ, tàlli ñay yi weex tàll, amul garab buy daal, amul takk buy sën, amul def kenn, amul foo làq suñu borom. Dara di nga bët jàkkaarloo jaam ñi ne leen yaa ma'shara jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfudu laa tanfuduuna illaa bi sultaanin. Yéen mbooloo ñi nekk jinne, su ngeen mënee xëcc kenn ci bopp asamaan wala boo xam ne gox yi suuf yi def leen ko. Yaakaar naa ne kenn du xëcc fii lu lay bu bis tey. Nga xam ne keroog doomu aadama yi daje nañu ca sàkk boobu, jinne yi ñëw wër leen juróom-ñaari sàppe, jinne yi itam seytaan yi ñëw wër leen juróom-ñaari sàppe, seytaan yi wër leen juróom-ñaari sàppe. Ñu taxaw 50,000 yooyu ma waxoon ci taxawaay, dara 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 yëngul. Mu def mu nekk la la jaaxal, seet na sa xol, te xamuloo looy mujjee, kenn attewul kenn, dara xewul. Ñu seen ay malaayika yoo xam ne xotti nañu ci raay yi di nga asamaan yi juróom-ñaar, ñu agsee seen melo, seen rafetlu, seen leer, seen dayo, seen melo, kenn mënu leen a xool. Doomu aadama yi tiit, dafa ne ñii suñu borom la ci. Ba ñu ne ndax ñii suñu borom ngi ci, malaayika yi tudd bi ñu tudd suñu borom tudd leen tax ñu tiit ba tàggat seen xel. Ñu daal ne subhaana.
Borom ñëwul ci ñun. Ba suñu borom tabaraka wa taala jalla jalaaluhu azza kamaaluhu kanam sell cet cet bam ba keroog. Bu keroogee suñu borom dal di yebal malaayika mu jël safara. Safara yi 70,000 càllala lañ ko jënge, càllala bu ci nekk benn jaaro ca jaaro ya 70,000 seytaane ko téye, safara ëpp leen doole di jëngale yoon. Ma nga mer ba bëgg a xottiku ndax mere jaam ñi tooñoon suñu borom leen yónnee rek yàkkamti leen. Bi nga xamee suñu borom yónnee na woowu safara ba kaddu bi nga wax ne suñu borom rey woowu daal di tiita tiitati ba mel ne boo ko jaar ci naaj bu tàng bi am ci ko. Waaye bi nga xamee ne dikk na ba juróom ba nga xam ne 10,000 at ndox digganteem ak waa barab ba, mer ji mu mere borom bàkkaar yi, mu daal di dellu sugg daal di rëcc seytaane. Bu mu rëccee seytaane daal di tëdd waa barab ba. Foofu képp ku Yàlla bindoon tàggoo ak sa sago. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daal di laxas ci feere aar, fàtte na Ismaïla, Seydina Moussa la nga am ci feere aar, fàtte na Ali, fàtte na Haruna ak Imran. Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam daal di dugg làkk moom itam ci réew aar, fàtte na Mariama, fàtte na Yaxya. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne ko jógal indi safara. Seytaane yi ñoom safara rëcc na leen, amatu benn néeg bu mën a taxaw ci kanamam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaxu ba téye ci càllale bi. Te safara daal ne ko Muhammad, mbindeef mu sell la mu tedd la, bëgguma laa laal, jógal sama kanam. Seydina Jibril ne safara teg diinul, xanaa xam nga kii taxaw ci yow. Safara daal di dellu mel ne lëg boobu ci naaj bu tàng rek. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téye ko ci loxo ndeyjooram, wommat ko ba ci kanam suñu borom tabaraka wa taala, placé ko ci càmmoñu suñu borom. Daal wax ne suñu borom ñaari loxo ñëpp bu ci nekk ndeyjoor la, ne ci leen misaal. Safara daal di ne yokk làqu foofu. Dañu bu keroogee nag jëf yi njëkk a peese ci jëf yi doomu aadama yi moo di jikko ju rafet. Laa ilaha illallahu kenn mënu ko peese ndax xajul ci balaas yi. Keroog daañu peese lépp, balaas yi bu ñu ko tegee leer la. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taxaw ci càmmoñu aras, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mooy taxaw ci ndeyjooru aras. Bu ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, dañu ne ko ndeyjoor dee gën càmmoñ dee gën. Ibrahima, tax nga féete càmmoñ? Mu ne suñu borom daf ma ko placé ba tey ngir yërmande, ngir bu ma gisee koo xam ne bëgg naa mu tim ma ci, ndax ñi jëm safara càmmoñu aras la ñuy jaar, ñi jëm àjjana ñooy jëm ndeyjooru aras. Bu ko defee ñi jëm àjjana jaar ci ndeyjooru aras, moom Ibrahima dugg àjjana, ñi jëm safaan ba bu ñu rombee may tinu dana ci. Bu keroogee lëndëm goo xam ne moo gën a tal asamaan, gën a tal suuf, mooy muur suuf si ak ñi ci nekk. Jinne yeeg seytaane yeeg malaayika yeeg doomu aadama yëpp daje. Jëmm ji ci nekk la lay leeral mooy sa leeru iman, sa leeru ngëm. Leer yonent bi alayhi salaatu wasalaam mel ne jant bi. Keroog nga gis koo xam ne leeram day mel ne weer wi, nga gis koo xam ne leeram day mel ne lamp, nga gis koo xam ne leeram day toll ne jabal montagne bi gën a rëy ci montagne yi, nga gis koo xam ne leeram day nekk ci baaraamu biiram bii, léeg-léeg mu ne xay yi mu raf mu def nekk rek gën a tax. Nga gis ñoo xam ne dañuy raam, nga gis ñoo xam ne dañuy bërëmu, nga gis ñoo xam ne dañuy jaar ci dëkk boo xam ne mu gën a ñëw ay rent ci pusa ñu di ca diri ko. Nga gis ñoo xam ne dañuy dekki wodd ba gën a rafet, nga gis ñoo xam ne dañuy wodd defe mbaxana, ñii defe ay dàll, ñii di ñaw tubéy, ñii am turki, ñii am ngemb, ñi nga xam ne xaawa faale doon na leen di ci seen ndigg, ñi nga xam ne dara di leen war ba bëy yeeg xar yeeg nag yi topp ñëw di leen ree. Naan leen ba ñu nekkee àdduna de yéen da ngeen ñu daan ree te booba xamu leen Yàlla suturaal na ndax yoo xam ne mu taxaw tey jii nag xamuñ lu ñuy mujjee ndax àtte bu ñu waaye daan leen ree ci tey. Doomu aadama yi ci seen leer yooyu la ñuy jéggee aras. Nga gis doomu aadama yoo xam ne ci leeru xar kanam ngir ngëm gi mu gëm, kàttanu ngëmam ak leeru ngëmam, safara nga xam ne ci lañ jaar ci aras, ci kawam la ñu jaar, buy jaar ci siraat safara daf daan gaaw a jéggi sax leeru xar kanam gaa ngi fay safara. Xam ne kon safara ni mu tànge ak nga xam ne moom la ñuy mbugal jaam ñi, ñu nekk li woon ci càllale yi leer ak kàttan gi mu am ak tàngaay yi, ndegam doomu aadama Yàlla dana ko wërsëgale ngëm boo xam ne kàttanu ngëm gi leer mën naa fay safara. Kon nga xam ne suñu borom wutale na doomu aadama yi lool, ndax keroog bu ñuy jéggi siraat, nee na nga xam ne ñu dañoo gaawee ne xel, ñii gaawee ne melax, ñii gaawee ne fasu naaru góor, gaawee ne kuy daw, ñii gaawee ne kuy raam, ñii di dox. Nga gis jëmm joo xam ne day ñàkk ci siraat, ñu waxee ne moo gën a sew karaw, gën a yëngatu jaan, yéeg bi 500 at la, nga tàllal 500 at, wàcc bi 500 at, te nit ku yóbbu amul yiw woo xam ne moom la war mu jàllale la, sa bàkkaar nga yem di ko uttee. Ñi nga xam ne dañuy, nga gis nit koo xam ne day ñàkk xooj yi xottiku, safara yi di ko aral, di ko di taal karaw gi, léeg-léeg mu lakk tànk yi, mu muutlu di raam di doxlu nangami téeméeri junni at ba jàll. Bu wàccee gees xool fi mu jaar, dal di sant Yàlla ne suñu borom defal ma xéewal bu mu am mukk ne am maa jàll fii. Loolu wu bari, mu peesee ko mu yiw wu diis ba nga xam ne nit ki dama ne moo ko jëm dikk ne ko man de waay mas nga maa wax baat boo xam ne naqari na ko baalu moo ko. Ñu daal di seet ci yiw wi yi mu amoon lu tolloo la mu tolloon kee jox ko ko, wala ñu ne ko man day mas nga maa xaañ wala meloon nga mu bor, ñu ne ko man day mas nga maa def nangam. Doomu aadama yi ñëw di jàpp seen xàq ci moom ba dese dara, ñeneen taxaw ba tey taxaw ko naan ko fay nu suñuy xàq, amatul lu ñu leen fay, ñu fab ci bàkkaaru yoon lu tolloo lan leen amee ci xàq sëf ko ba mujj mu diis gann gann gann. Loolu xàq yi doomu aadama yi moo koy waral. Moo tax doomu aadama bi nekk war nga wax ni ko sa morom, wattandiku sa dëkkandoo, te dëkkee baro te yéene ko li nga yéene sa morom, yéene ko li nga yéene sa bopp, doo ko xamal ci lu baax wax ko ko, lu ko Yàlla jox nga yéene ko ko, doo ko fexeel, doo ko beddiku, doo ko jébbale, nga def ko ne sa bopp. Ngeen gëm ne Islam dafa wax ne jullit ñëpp ñu ne doone benn cër, ba ñu demee ne benn jëmm, cër bu ci tawat wala mu ràgg wala mu metit lu mboolem yaram yëpp daal di tawat. Parce que noonu dañ bokk ci li musal keroog ëllëg. Baat laa ilaha illallah bokk na ci li nga xam ne dana musal keroog ëllëg, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Laa ilaha illallah ak subhanallah walhamdulillah wala akbar bokk na ci li gën a diis ca balaa ya. Ñi nga xam ne nag suñu borom daf leen tegoon balaa ci àdduna ñu muñ ko, ñoom bu keroogee seenu yiw kenn mënu koo peese, kenn mënu koo meetare, kenn mënu koo wàññi, dañ leen koy sotti di leen ko jóoral ba nga xam ne sa texe woon sax bu jàngoog lañ leen jox dana ngéejoo woon ba nekkee ci àdduna ñu ci sa yaramam lépp mu dëkkee ay góor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam leen loolu ba tey, ndax toujours ci saxaaba yi day am ku natt lu métti dal, boo ñëwee jàmbat ko mu ne la nga mun ñu fay la àjjana wala ma ñaanal la. Xataadata bi nga xamee ne ca xare ba dañu ko bëtam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama bët dafa sëq, dama bëgg nga ñaanal, mu ne ko bu la neexee ñu fay la bët ci àjjana wala ma ñaanal la mu sa bët dellu na mu woon. Mu ne ko man day dama am fii mais moom ci mu ma dellu am am dikk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laal bëtam, mu koy rafet ak bët ba woon. Benn jigéen boo nga xam ne dafa daan daanu rab, bu daanu day say, mu dikk ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man de dama ànd ak rab, bëgg nga ñaanal ma. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko teel nga muñ, bu ko defee Yàlla fay la àjjana, bu la neexee ma ñaanal la. Mu ne ko dem naa muñ, Yàlla fay ma àjjana, waaye nag dama ñaanal ba bu ma daanu ma xawi ko. Suñu borom ñaanal ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon ni ngeen di mel bu ngeen toogee ci man, ni seen xol di mel ni muy ajo ci Yàlla, bu ngeen ko mën a wéyee, kon bu ngeen di dox ci mbedd yi malaaka yi di saafonte ak yéen. Ku ñuy wax Imran ibn Husayn bokk na ci ñi nga xam ne daanañ saafonte ak malaaka yi di waxante ak ñoom. Benn bis benn taab dal ko bu metti, mu daal di koy gàjj, bi mu ko gàjjee ci setul malaayika, loolu metti ko, mu xam ne natt bu ko Yàlla tegoon la, te Yàlla képp kum sopp daf lay nattu, waaye lu natt bi gën a mette la sa daraja gën a kawee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci gën a jege jaam ñi ci nit ñi mooy yonent yi seen gannaaw ci gën a metti musiba. Imran ibn Husayn dem di jooy loolu ba mu bañati koo ñaar doo def di gisati malaayika yi ni mu daan gisante malaayika yi, noonu lay ba suñu borom doon tàgg. Gis na nag kon képp koo xam ne suñu borom fekk na la fii ci àdduna, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji feebar mu ngi ci kew Yàlla ba ba muy wér, bu dee ca feebar ba te xam ne Yàlla ko teg, àjjana lay dugg. Bu fekkee ne moom lay dem daal di nekkoon lu Yàlla nekk fa. Aji feebar malaayika yi dañ koy bal guddi ak bëccëg. Kon it naka noonu feebar lépp loo xam ne dal na doomu aadama ci tiis moo xam ne Yàlla ko teg, dal ko teg moroomu jaamam te mu ko keroog bis boobu nag nga xam ne mooy bis bu tiis bi bu mag bi nga xam ne jaam ñëpp ci jublu te kenn du ca fecc, nga xam ne bu keroogee way ramu ñi daañu ramu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yadxulu fi shafaati rajulin min ummati mislu Rabi'ata wa Mudar. Ñenn ñi nee na Seydina Usmaan tax mu wax, ñee Uwaysul Qarni yi moo tax. Ci misaal mel ne ku ne keroog yawmal xiyaam kenn ci sama xeet yi dana toll, dana ramu lu toll ne giir Banu Rabia yëpp ak giir Mudar, maanaam mel ne ku ne toll ne wala tukulóor yëpp kenn doo lay ramu. Nga xam ne kon ramu lu am la. Bu keroogee yonent yi daañu ramu, awliya yi daañu ramu, malaayika yi daañu ramu, ulama yi daañu ramu, doom yi nga xam ne sax seen ndey ak seen baay gërëm na leen daañu ramu. Bu keroogee, keroog la jaam di gën a moroomam keroog lay feeñ. Waaye fii ci àdduna dara fi doomu aadama buy dox te dee goo yaa ngi ci dara. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen woon pexem seytaane seeg seen roo taxli ko bu seen yaram. Ndax doomu aadama kat waxtu wu tolloo ci sukuraat dana mar mar boo xam ne buñ ko wëggee woon géej gi ci àdduna yëpp du tax mu màndi. Te bu tolloo